الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Mahmoud Khalil Al Husri. Mu doon jàngkat alquran bu mag boobu ñu gën a miin ci turam Al Husri, ba nga xam ne si nii rajo boo dem ña ngi koy teg alquranam. Kooku mi ngi juddu 1917 ci village dëkk bu naan Égypte, ci la juddoo. Mu doon koo xam ni papam da ko teel a dugal pour mu jàng alquran. Mi ngi mokkalee alquran à l'âge de 8 ans, ci la mokkal alquran, xam baatu alquran yi. Après yemul foofu, dafa dem jàngaat ci yeneen daara, waaye tamit dem di jàngi xam-xam moom Mahmoud Al Xusri. 1944 la njëkk bokk ci concours boo xam ne si ni concours boobu noonu rajo alquran moom moo ko organisé woon. Waaye bi mu ci bokkee ak ñu bëri ñoo ci bokkoon, waaye moom moo jël concours bi mun ak neexaayu baatam. Waaye Yàlla def na toog na ci rajo bi lu mat 10 at di fa jàngale, di jàng alquran jàngin mu neex. Waaye nañu xam ni Mahmoud Al Xusri moom moo njëkk a enregistré alquran ci ay cassette ñu koy teg ci ay rajo yi. Avant moom daawuñu ko teg ci rajo yi, kenn daawu ko enregistré, waaye moom moo njëkk a def loolu, moom Mahmoud Khalil Al Xusri. Ba mu paree dafa dem jàngi benn xam-xam bu naan xulumul qiraa, mooy maanaam façon yi nga xam ne si ni moom la ñuy jàngee alquran. 10 la. Bi mu ko jàngee dem na ba am ci benn diplôme boo xam ne si ni mi ngi ko amee ci université Serif Al Azhar, ci la amee diplôme boobu noonu. Mouhamadul Khalil Al Husri bokk na ci nit ñi njëkk yabal ci réewu l'islam fu mel ne Pakistan ak Inde. Mu dem, président bi moom moo organisé woon benn jàng alquran, moom bokk na si njëkk jàngoon ban nommé ko fa lu rëy rëy. Waaye dem na Misra tamit jàng fa alquran, taalif na fa lu bëri bëri bëri. Bi mu demee dem na bañ nommé ko moom it pour mu jiite jullit ña nekkoon foofu yëpp, moom moo leen mujj jiite ci wàllu jàng alquran ak ci wàllu li ñuy def. Moom tamit moom moo njëkk xool jànginu alquran, fi ñu war a taxaw ak fi ñu ci warul taxaw. Maanaam alquran boo koy jàng lu mel ne tajwid, dalay wax ni fii da nga war a accélérer, fii da nga war a def ndànk, fii da nga war a yëkkati. Ba booy diglu baatu alquranam da ngay sentir ne loolu noonu da nga ko ciy dégg. Loolu moom moo ko njëkk a def ba mën naa ni jàngkatu alquran yi ngay gisaat ci jamono ji yëpp moom moo leen influencé ak ci ginnaawam. Moom moo njëkk a jàng alquran ci États-Unis, ci seen congrès bi, ci benn siège Nations Unies. Moom moo fa njëkk a jàng alquran moom, ba pare jiiti leen tisbaar, ba pare noddu ci li nga xam ne si nii mooy seen jumaa ji, moom Mouhamad Khalil Al Husri. Dem na tamit ci saalu président yi ak buur yi nekk ci àdduna bi yi gënoon rëy, dem na fa jàng fa alquran. Waaye li gën a garaaw mooy tuubal na ñu bëri bëri ñu dugg ci lislaam. Benn nit, benn bis lu mat 10 nit tuub nañ ci moom, ñu xam ne du ñu woon ay jullit, waaye façon bi muy jàngee alquran ak ni ngay yëgee loolu tuubal na ci ñu bëri bëri, moom Mouhamad Khalil Al Husri. 1974 ñëw na Sénégal, seet si na fi ay kilifa yu bëri fii ba ci maam Abdou Aziz Dabakh. Waaye yemul foofu, moom dëkk bi nga xam ne si nii fa la dëkk avant muy génn àdduna, tabax na fa jàkk, tabax na fa école, tabax na fa li nga xam ne si ni daara boo xam fa la ñuy jàngee alquran. Waaye yemul foofu, avant muy génn àdduna dafa dénkaane ni bis bu génnee àdduna xaaju alalam ñetteel bi, ñetteelu xaaj bi nañ ko jël def ko si jàkk yeeg si école yi pour nit ñi mën a mokkal alquran, pour nit ñi mën a jàng alquran. Kon kooku ku màgg la woon, ku liggéey ci l'islam bi la. Waaye wër na dëkk yu bëri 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 dem fa pour visite. Dëkk bu mu dégg ñu ni am na ay jullit rek si àdduna bi rek, moom fexe na ba dem fa. Noonu la dundee, dundal l'islam bi, dundal na l'islam bi, dundal na ko ci njaboot gi, dundal na ko ci àdduna bi yépp. Ba mi ngi génn àdduna le 24 novembre 1980. Boobu mu nekkoon bis bu tiis a tiis ci jullit ñi, ndax monument la woon ci l'islam, waaye monument la woon ci jeunesse bi, parce que bari na ñoo xam ne si nii ci moom la ñuy roy. Jàngkat alxuraan yi ngeen di dégg yépp ñuy jàng, ñu ci bëri ci moom la ñuy roy, ci moom la ñuy inspiré woo. Kon jàmbaar la boo xam ne si nii Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, te jëf jim fi jëf yëpp Yàlla na ko Yàlla tasaare si jullit ñi, incha allahu rabbi. Loolu moo doon histoire am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما يا أيها الذين آمنوا لا.